Bi ma ñëw ci deuxième partie bi, Antoine Félix Diome bi nga xam ne jàngul, xamul baa, xamul li Yàlla wax ci téere yi, ngeen teg ko ci seen ngeen boole ko ci seen programme. Moom moo nekk ustaas bi ñëw di leen yee, moom moo nekk ustaas bi ñëw di leen firil Alxuraan bi, di jaxase rek di teg. Yéen ñi jàng ngeen toog croiser les bras, toog di ko seetaan, te maxaamaam àggul foofu. Koo xam ne xamul baasin mi mara lu ngeen koy tegee ci kanamu écran bi nag, Sénégalais jàkkaarloo moom, mu ne yeey yaay moom, ngeen teg ko ci biir nag, mu toog teg la ay tànkam di waa Sénégalais yi, ngeen teg ko fan. Lépp ci bëgg xaalis, topp nguur, lijjantiwu leen li Yàlla woote, waxu leen dara ci gàmmu gi nga xam ni juddub yonent bi la, yonent bi rek lañ ko jagleel. Waxu leen ci kaa boobu, lépp da ngeen koo politique. Kii nag dafa ñëw, Serigne Moustapha Sy dafa ñëw waxtaan ci yonent bi, jaar-jaaru yonent bi, dooray indi actualité. Mais c'est bien, kooku waxam dañ koy valider par rapport ak ministre bi nga xam ni jàngul alibee, dem toog naan mooy waar Sénégalais yi. Ngeen teg ko fan? Lépp ci alalu àddina. Ndax lan? Nguur gi day joxe, day dugal xaalisam ci yéen pour lan? Te Sénégalais soxla leen, seen askan soxla leen, te munu leen a xeexal seen askan, ngeen topp xaalis bi. Anañ mag yi baax yi fi nekkoon? Ñëpp dee nañu. Ñi jiite woon Tiwaawan gën fee rëy maxaama, ñëpp a ngi ci suuf. Xanaa yéen du ngeen sóoraale loolu? Serigne Moustapha Sy du seen moroom, muy leer nag ci seen bopp yi. Ku mel ni moom amul ci réew mi. Xam nga ni Antoine Félix Diome fa ngeen ko teg, bu doon sëñ Modou Kara dina ne ko bàyyil fen, lii baaxul carrément. Mais ku mel ni Serigne Moustapha Sy amul ci réew mi. Ngeen bàyyi coow li, ndax lii muy wax, wax na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Ñi mer nag, dem leen ngeen jënd glace ngeen naan ko, dafa tàng.